Jërëjëf Sëriñ Modou ci lef yu am solo yi nga xam ne yaa ngi koy ubbi, muy ay joxañ ci képp koo xam ni am nam xel, képp koo xam ni Yàlla rek la ñor, képp koo xam ne tamit bëgg naa dund sëriñ bi donte gisu ko. Ndax wax nañ ni képp koo xam ni topp nga am saawoom, soo ko gisul tamit danga ko jege. Am na solo lool, ndekete ay waajur danañ def jeexit ci doom, waaye tamit ndekete mbaax am na mbaax goo xam ne def na ko fàggu, waaye am na mbaax goo xam ne dañ koy donn. Sëriñ bi nag dafa nekk kem ni nga ko waxee, loo xam ni Yàllaa ko ko waajal ngir li mu war a ñëw defar jamono, defar jamono mu baax ci ay cosaan, waaye baax ci feeñuk jamonoom, baax ba jóge fi. Li Cheikh Ibrahima Fall waxoon Sëriñ Fallu rek ni ko Sëriñ Tuubaa de gu Mbàkke Kajoor ga ak gu Jurbel gii dara soppeekuut ci moom lu dul ba jaaw bi. Waaw, bi jaaw bi rek a soppeeku ci moom. Nga xam ni kon moo ngi jàngal ni moom dafa nekkoon ku mat ci niñ ko mën a waxee ci ndawam, mat ci waxambaaneem, mat ci mujjam. Kon ci loolu lépp ci tënk, bu nu bëggee jàngat laaj la, suñu bëggee jàngat sëriñ bi en tant que sëriñu suufi yi, nun yan bind lañu war a mën a jëlee ci moom yoo xam ni def na ko mën a roy ci moom, yan bind ci mawaaqifu suufiya ci Seex al Xadiim nga xam ne def na ko mën a jàngatee ci moom, man koo jël muy ay leçon ci ñun, képp koo xam ne ab taalibe la bëgg a roy ci sëriñam.
Jërëjëf sëñ Moustapha. Bind yi nga xam ne mënees na koo jàngee ci te muy nekk ay taxawaayi tasawuf. Tasawuf loolu la ñëwoon ngir jàngale ko. Sëriñ bi jàngalewu ko yem ca, waaye daf ko jàngale dund ko. Te loolu mooy nit ku mat kuy defare. Doo wax nit ñi dara ba noppi def leneen. Li nekk ci yow moom ngay transmettre ci taalibe yi, muy jaare ci ñaari wàll: di jaare ci li nga bind jëm ci ñoom, di jaare ci sa dund yow ñu mën caa jànge loola. Loolu nag am na ñaari wàll yu mu am njariñ. Sa dund jariñ na ñi bokkoon ak yow, dina jariñ sax ñiy ñëw ci gannaaw su fekkee ne bind nañ sa dund yow jotal ko. Su ko defee ñi ci gannaaw, ñi fekkewul sa jamono, mën a jàng loola xam ko. Waaye léeg-léeg taarix dafa mën a falsifier, dafa mën a jaxasoowaat gannaaw. Manees na caa yokk lu ca bokkul, manees naa am lu baree bari lu am njariñ lu ca bokk te kenn dugalu ko ca ci taarixu góor Yàlla. Moo tax dund gi nit ki di dund tasawuf, di ca taxaw ay taxawaay, loolu dina jariñ bu baax a baax a baax. Moom dina jariñ bu mënta jariñ ñi nekk ci gannaawam, mooy joxuñu leen ko ñii ñëw ëllëg, waaye ñi nga dundal moom ñoom dinañ ci mën a jariñu bu baax a baax, dinañ ci jàngat, dinañ ci defaroo. Waaye moo tax mag ñi yemuñ ci lenn. Amul mag mun toog noonu rek ñàkk bind, déedéet, faawu ñu bind. Li ñuy dund ñoom faawu ñu bind ko, mu nekk ay jikko, mu nekk ay ndigal. Ndigal yooyu pour kat la? Pour kii ñëw, ki nekk ci kanamam dina ci jariñu gaa, waaye kay ñëw ëllëg moom dina am fu muy teg tànkam, dina am fu muy teg tànkam. Mooy mbind yi kilifa yi bind, mbind mi Sëriñ Tuubaa bind, loola dafay nekk lay digganteem ak ñiy ñëw ci gannaawam. Ndax même boo leen fi fekkul, bàyyil naa leen fi dara, am na yu ma leen sas ne leen boo leen agsee na ngeen ko def, boo leen jokkoo ci man na ngeen ca sax, yaa man taallaqu biya. Loola royuwaay la, fu ñuy teg tànk la, waaye dana wedamal ku nar a sànk weneenu yoon tuddee ko yoonu sëñ bi. Loola dana taxaw sa kanam ne la yoon waa ngi. Loolu nag la bind bi di jariñ, dund gi di ñu jariñ ñun ñu ko fekkewul, suñ ko toxalee indil ñu ko. Te nag indil nuñ ñu indi, donte indiluñ ñu lépp, waaye indil nañ ñu loo xam ne mënees nañ cee jàpp ñun, te muy lu wér, jóge ci ñu wér, Bokkul ci histoire yi ñuy wax ne at taarixu ma araadal muarrixu an yakuna. Waaw, waaye dañ koo toxalee ca ña fekke, ña nettali, te ñooñu duñ ay historien, maanaam duñ genn wàll gi noonu, ay wëliyu lañu, ay nit ñu baax lañu, ñoo toxal loola. Ku ci mel ne borom Minanul Baaqil Qadim ak Serigne Mouhamed Lamine Diop Dagana, Irwa un Nadim, ak yeneeni yeneeni yeneen yoo xam ne toxal nañ ñu, yoo xam ne làmbu daj la, ña fekke ñoo nettali. Ña fekke lañ nettali nag mën nañ cee jël ay bind, ay mawaqif suufee yu am solo. Waaye amaana nag topp ko la cay mawaqif lépp ñu rotal ko dana xaw a jël lu baree bari ci temps bi, moo tax dañuy doyloo quelque ay jikko rek ci wàll googu. Jikko bi ñuy jël ci moom, ñun ñooy jël def exprès jël jikko bii, te mooy dëggu. Ndax dëggu itam feese na ko ci wàll yépp, waaye danañu amal njariñ ñun. Ndax dëggu ci tasawuf dañuy wax ni mooy awwalu qadami suluk, maanaam nit buy sóobu yoonu Yàlla la jëkk mooy ak dëggu. Waaw, ak dëggu, maanaam yow da ngaa jublu Yàlla, Yàlla rek la ñor, nga dëggu ci loolu. Bëggoo àdduna, bëggoo caaxaan, bëggoo leneen, bëggoo daraja, bëggoo dara, loolu nga dëggu ci. Dëggu nag dafa jafe. Dëggu li tax mu jafe mooy dëggu dafa war a am ci zaahir, ci baatin. Dëggu dafa war a am tey ak suba ak ëllëg. Loolu dëggu ak dund la. Nit pour mu dëggu mënee su ko tricher. Waaw, dëggu dëggulu rek, dëggu dëggulu mënta nekk. Boo dëggu dëgguloo faawu ñu xam la. Waaye ñun wolof dañuy yàq baat, diw dëggu na, kenn waru ko teel a wax, ndax dëggu du mbir mu yomb. La gën a jafe nag mooy dëggu ci wàllu Yàlla. Dëggu ci àdduna ak nangam nangam sax loolu xëy na du lu yomb, waaye bu nit mën naa góorgóor ba def ko, waaye dëggu ci wàllu Yàlla nag boobu daa gën a jafe. Ndax Yàlla moom dafa am ay araqil yu taxaw sa digg ak moom yuy ñëw pour yàqal la, faaw nga dëggu pour mën a jàll. Waaw, am na àdduna, am na nafs, am na bànneex, am na bakkan, am na seytaane, am na nit ñi, ñëpp dañoo ñëw ngir yàq, rëng-rëngi la, yëngal la, jàdd loola ak yu baree baree bari. Léegi loolu dëggu nag mooy tax nga yegg, sinon da nga wàññeeku. Léegi nag dëggu gi fi muy feeñ mooy fépp sëriñ bi boo ko xoolee, masalan booy xool ci ak tàmbali, nga xool tàmbali gi muy dox, mbir yi jafe di metti, du soppiku, nekk benn nit bi rek. Dégg nga, fitna ji dal, yan yiy diis, muy kenn ki rek. Ah, mbir yi metti, ay nit di la soral yépp, ngay kenn ki rek. Jubluwaay bi dara du ci changé. Say julli du tax mu tardé, say woor du tax mu tardé, sa mbind du tax mu tardé, sa wëkkiiru ci Yàlla du changé, du rëngi-rëngi, du def dara. Noona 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 bañ ne sëriñ bi génn na jamono, sëriñ bi faatu na, jeex na. Maam ca tàmbali ga ba fi mu jeexee benn nit bu bi changé wul, comme li nga wax léegi sëñ Moustapha. Loolu dëggu rek moom moo ko mën. Nañ ko essayé nag ñun, ku nekk na essayé dëggu nag, li des ci àddunaam yépp na ko dëggu, mu xool ba xam. Fitna fu nekk dañ la jóge, nga doon genn, nga doon kenn ki, lu nekk dana taxaw sa kanam. Qaalu li yarkan li abwaabi salaatin, ka àddunaa ngi ñëw kon mu doon kenn ki ka waxoon ne soxlawu ma dara, soxlawu ma dara yomb na, waaye bu dara ñëwee nag lañ koy xam ba xam soxla nga dara war a déet. Waaw, loolu nag gaa yu mag ña rekk la de, rek ñun lu ñu dal ñu jooy. Waaw, waaye bég ci dogalu Yàlla yi nañ ko essayé, jàng ko ci sëñ bi. Bég ci dogalu Yàlla yi, bég looloo jafe. Xam ne mi ngi ñëw, te bu ñëwee dana metti, dana diis, nga bég yàkkamti ko ngir xam ne lu la Yàlla yan nga yanu ko, Yàlla dana la neexal lu ni toll.
Loolu ay mawaaqif suufi la yoo xam ne dees koy jànge ci moom. Dee si jànge ci moom itam tënku rek ci sharia bi, tënku rek ci diine, tënku rek ci li Yàlla bëgg, tënku rek ci Alxuraan, tënku rek ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Booy wax lool rek ngay wax, booy jëf lool rek ngay jëf, doo génn cadre boobu mukk. Waaw, doo génn cadre boobu mukk. Waxtaane Yàlla, waxtaane yonent, waxtaane sa sopp yonent bi saa sam. Booy bind loolu ngay bind, luy jariñ rek, lu jëm ci Yàlla kese kese, amoo meneenum soxla mu dul mooma, jublu Yàlla rek. Loolu itam dees koy jànge ci moom. Sëriñ si fi ne war nañ koo jànge ci moom, waaye taalibe yi itam war nañ koo jànge ci moom. Ñun ñëpp nag dañoo am absence su jikkoy sëriñ bi yooyu yu kawe yooyu, dañoo am absence am, absence su ñu ca nekk bari wuñ ci jamono ji, waaye absence su ñu ay taalibe yoo xam ne yàkkamte ñoo gis loolu ba roy ko. Ku bëgg a gis loolu ba roy ko nag, boo xoolee ci téere yi danga ko gis. Waaw, ndax li ñuy wax léegi rek, koo xam ne daa dañ ne yoon wii la aw, nga sóobu ca yoon boo ko dabul itam wala nga séen ko, da nga xam ne yoon wi moom boo ko wàccul da nga ca yegg. Loolu nag mooy ab taalibe. Taalibe mooy kuy topp ab sëriñam. Ab sëriñ, ab diw laay topp wala sëriñ diw mooy sama sëriñ, loolu li muy tekki mooy fa muy jaar laay jaar, maanaam la mu wax laay def, fa muy jaar laay jaar, nam bëgg ma mel ko noonu laay mel. Wax na ko ci téeram, xaala ma yëri ko, nam wax rek noonu la ma nekk ca noona rek, lam ma sant loolu laay def. Waaye diw laay topp goo xam diw laay topp rek la tudd noonu, waaye la muy def fas yéene ko def te du ko tey, fas yéene woo defi ndigalam te di ko tey, fas yéene woo bàyyi tereem te di ko tey. Loolu yow yaa wax ne da ngeen a jokkoo rek, waaye moom jokkoowul ak yow. Kon dañuy réviser waat bu baax a baax sunu ànd ak mag ñi. Loolu lu am solo la ci mbir yi.
Jërëjëf Serigne Modou ci tomb yu am solo yi nga indi ci jàngat dunduk sëriñ bi, ci yenn jikko lañu war a jàngatee ci moom. Muy koo xam ni indi nga jikko yu mat a bàyyi xel, mu dëppoo waxi Sëriñ Moussa Ka ba muy melal meloy sëriñ bi ni melow kaw yaag meloy biire dëppoo nañ, du déglu lu bon, du dégg ku dul boroomam, du moy ngir tiit, du bew ngir bég lu rëy rëy, du bëgg, du bañ, du faale lu dul boroomam, du jàq, du rët, du jaaxle, du fàtte yónneen, te musta tawat lu xew ci ku dul boroomam, du daw ay noon, du yox yoxi ngir pexem nit, du sukkandikoo ci mbamb ku dul boroomam. Lu mbir rëy rëy da koy far yokk ak ngëm, du yokki, du daw, di mbër mu parak boroomam. Muy ay wax yu bare bari, xëy na mënuñu ko lim lépp ndax day gën a gudd, dañuy dugg ci laaj bi ci topp rek incha allah. Mooy Serigne Touba bi mu ñëwee jamono, mu fekk àddina boo xam ni dafa lëndëm crise, yoonu tasawuf nekk àll bu lëndëm boo xam ne bari na ay gobar ki rabbu, muy àll boo xam ne xaaxam bi bari na, waaye tamit neexut a jaar. Moom mu ñëw nag ni àll bii nga xam ne moom la fi yonente bi bàyyi woon, mu setoon wicc leeroon nàññi, dinaa jug ngir leeral ko tey, dinaa jug ngir setal ko tey, waaye tamit dinaa fexe ba kuy dox dootoo tiitati ci yoon wi. Maanaam Serigne Touba ci wàllu mbindam, ci côté boobu, wàllu mbindam ci àll bii nga xam ne mooy àllub tasawuf, maanaam ci mbindam lan lañ ci mën a jëlee ci ay leçons yoo xam ne dinañ ko mën a tirer nii Serigne Touba kat indi na ci ay résultats yu mag, waaye tamit ci lim bind ci wàllum tasawuf tamit, maanaam lan moo ci ban joxoñ wala ban téere lañ war a mën a tirer ay leçons ci bu nu bëgg a jàngatee Serigne Touba tasawuf ban la doon dund.
Waaw, jërëjëf sëñ Moustapha. Ngir ñu xam nag sëriñ bi radiyallahu taala anhu bi muy ñëw di yeesal tasawuf ak di ko defar ak di xalaat yoon wi ak di taalaat taal yi, di leeralaat mbir yi, da koo jaare ci ñaari wàll. Da koo jaare ci ak defar ay nit ak woon présenté maanaam jikko yi ci moom, ay nit di ko xam, di ko sopp ci loolu, di ko coroy. Loola benn wàll la. Geneen wàll gi mooy bind ngir ñi fi ne ak ñiy ñëw ëllëg, ndax mën nañoo jël samay jikko ak samay doxalin soppi ko, waxee ko neneen, interpréter ko neneen nu mu doonewul ni mu doone fi man. Waaye mbind mi moom Bu demee ñëpp dangay xam ki borom mbind mii dee si mën a natt sax ay jikkoom ak i doxalinam ci mbindam mii. Waaye alhamdulilah ba Yàlla defee ne li ñu soxlaa xam ci moom ci ak dundam nettali nañu ko ci yoon yu wér. Doy na ci rek Minanul Baaqil Qadim, Cheikh Mouhamad Bachir mu ne tasawufu sëriñ bi, mu ne fa laysa tasawufuhu tasawufa majzubin yahiimu bi kulli madkur, wala tasawufa mutanassikin yatahaafatu ala kulli ma'thur, wa in kaana al kullu fi xayrin kathir, walakin tasawufu awaabin xafidin xashiya arrahmana bilxaybi wa jaa bi qalbin munib, alima li yacmal wa axlasa li yuqbal wa arifa fa lazim yataxarra sunnata fi jamici taqallubaatihi, fa kaana diinuhu xaalisan wa amaluhu sawaaba. Mu ne Sëriñ Tuubaa tasawufam nekkul woon tasawufu majzub, ku ñu jës bu rek yóbbu la ci xadara Yàlla ba nga xam ne yow daanaka ci nit ñi ab dof nga. Nekkul tamit tasawufu koo xam day góorgóorlu ci jaamu Yàlla rek, nga xam ne lépp lu ñu wax ne lii de waxees na ko ne jaamu Yàlla lii de nangam, nga daat ci kalaambiitu topp ca. Déedéet. Donte sax jaamu Yàlla ak jës bu moom am na ci tasawuf, Yàlla jës bu nit, waaye kooku mënul yeggale kenn moom. Ki nga xam ne dañoo jëm Dakar, ñu indaale ko rek ba mu agsi Dakar, kooka buñ ko joxoon oto mënul yóbbu, mënul dellu fa mu jóge woon indi nit. Xadara Yàlla noonu la mel, que ñu ci yóbbu te yëgul lu xew, kooka mënu faa indiwaat kenn. Kay mën a indi kenn mooy ka jaar ca yoonoo ba yegg. Wa daaiyan ilallahi bi iznihi, imaamu Shaaraani nee na foofu lañ la koy joxe, nga delluwaat nag woo gaaye ci ndigalal Yàlla indi leen. Tasawuf boobu nga xam ne nag moom la Cheikh Mouhamed Bachir wax ne moom la doon doxal, nee na mooy tasawufu ku dëgmal Yàlla rek, ku ragal boroomam, ku xolam sell jublu Yàlla kese, ku xam, waaye xam gi yépp ak njàng mi pour jëfe la, waaye ku sellal ay jëfam la ngir Yàlla man ko nangu, waaye ku xam te tënku ci li mu xam, di topp sunna ci lépp lu muy def. Moo tax diineem ñoŋ sell, jëfam daati aw yoon. Nii mooy ak tasawufam. Tasawufam googu nag daf ko def ñu xam ko, waaye daf ko bind. Bokk na ci lim bind Munawwiru Sudur. Munawwiru Sudur dafa am téere Imaamul Ghazali bu tudd Bidayatul Hidaaya, ci tasawuf la. Téere yi nga xam ne nag nit da koo soxla pour defaru, téere yooyu moom da koo jëlaat tëggaat ko. Bokk na ca Munawwiru Sudur boobu ñu wax, nga xam ne nazm la. Nooneet la defee tazawudu sigaar ci tawxiid la ak fiq ak tasawuf. Naka noonu la defee tazawudu shubbaan ba tey ci wàllu tasawuf, nahju qadaa il xaaj, ay teggin laa ki tasawuf, nga xam ne Ahmad bin Muhammad il Xaaj moom moo ko def. Noonet la defee taiya boo xam ne daf caa def jikkooy mag ñu baax ña, jikkooy gaay Yàlla ya, te mooy xuqal bukaau ala saadaati namwaati tabkil araadi alayhim ka samawaati, ba xasida ga jeex, gu gudd la. Noonet la tagg yonent bi. Xamoo ne tagg yonent bi ci tasawuf la bokk, ndax tasawuf ñoom ñoo fi yaatal tagg yonent bi. Moo boo gis shu'araa suufiyuun yépp, ñoom ci tagg yonent bi rek la ñuy tagg, ñoom ci tagg yonent bi rek, dalee ko ci jamono Busayri wala ku ko jiitu sax Yaxya Sarsari, ba ci nga xam ne mooy ci asrul mamalik, asrul duwali, li ñuy tuddee asrul duwalil mutataabia. Foofu ti tasawuf di dugg see ci lislaam, maanaam di yaatoo, foofa la tagg yonent bi tin fa la tàmbali di siiw, nekk ab fànn, nit ñi di ca jaar di def ay tafannun, ay jigéen ak góor. Aïcha al Bauriya, naka noonu Afif Diin Tilisaani ak Shabu Zarif doomu Afif Diin ak ñeneen ak ñeneen. Loolu nag di rogaat. Loolu sima tasawuf la, maanaam màndargay tasawuf la, tagg yonent bi ak jagleel ko say mbir, say tagg. Loola itam loolu moom duñ ci dugg, loolu géej la, mooy tagg yonent bi ak sëriñ bi.
Waaye itam def Masaalikul Jinaan, fekk téere boo xam ne ad-Daymaani moom moo ko taalif, tuddee ko Xaatimatu Tasawuf, nga xam ne lay njariñal tasawuf yépp daanaka lañ ca dajale. Lii nit da koo jariñ, da ko moom da koo dund, waaye bi mu ko dundee téere ya nga xam ne dañuy jàngale loolu mu dund moom, ngir waa ëllëg ñu xam ne fii la sëñ bi jaaroon, mu indi loolu nag tëgg ko nag won leen ne fii ngeen war a jaar. Defar nag noonu ñu ko waxee Masaalikul Jinaan, nga xam ne yamul rek, ñëwul rek fekk benn affaire buñ nas mu woon mu daat koy defar noonu, déedéet. Waaye dafa fekk nag loo xam ne lu ñépp soxla la ci wàllu tasawuf, mu defar ko, nazmu ko, lépp lu ca nekk mu indi ko, waaye nag yokk ca li bépp gis-gisam. Maanaam dafa mel ne téere bi daal du nazmu, manees na koo jàppe noonu. Moom nazmu la du nazmu, maanaam téere beneen téere lañ jël tënk ko ci aw way, loolu lañ tuddee nazmu. Waaye bii téere nag nazmu nañ ci la ca téere bële te mooy Xaatimatu Tasawuf, waaye dugal lépp moom ràbbinu sëñ bi la ak defaram ak ay mbir yu baree bari yum ci yokk yoo xam ne amul ci lan, amul ci téere bële di tasawuf, di Xaatimatu Tasawuf bu Daymaani. Waaye ab téere la boo xam ne dafa boole Xaatimatu Tasawuf ak yeneeni mbir yu baree baree bari yoo xam ne amu ci. Dégg nga, moo tax mu ne id kullu ma nassa bihi fi lxaatima jitu bihi fi zal kitaabi naazima. Lépp loo xam ne am na ci Xaatima tasawuf indi naa ko fii nag, waaye nag yokku naa ci leneen yu ma jële feneen yépp rek ngir nga jariñu yow. Moo tax bu ñuy jàpp téere boo xam ne moom téere bu matale la ci wàllu tasawuf, wax nañ ñëpp war nañ ko góorgóoru, mooy téere bii di Masaalikul Jinaan. Mu ne ba ma indee la ci xaatima ba noppi, summa min azahabi qad axadtu fawaidan biha lahu atmamtu wa rubbama fihi azidu bacda ma axudu litakmili min gayrihima. Dem naa ci Zahabul Ibriz boobu itam, yadaali mi taalif Xaatimatu Tasawuf moo ko ta bokkut ak Ibriz bu kële bu Abdul Aziz Dabbaax. Lii Zahabul Ibriz fi tafsir kitaabillahi al Aziz, kii moom moo ko tafsir bi xaw naa am tuut tasawuf. Zahabil Ibriz ak Xaatimatu Tasawuf ñaar ñi ki leen taalif benn la. Mu ne nag léeg-léeg ma jël ci ñoom ñaar ma yokk ca, léeg-léeg ma jëli feneen fudul foofu, min kutubil qawmi ka ixyaai al ulum wa junnati al muridi di cheikh al karim. Waaw, léeg-léeg ma jóge jële ci Ixyaa Ulum di indi. Kon dalaa rootal ci mbànd yépp indil la, ne la nag lakin ida zakartu qaala bidamir fa rajiun ila al Ghazali shahir. Su ma nee qaala rek mooy Ghazali laa ci jublu. Wa gayruhu min haulaai alxurri usarrixu lisma lahu bi zikri. Su ma tuddee keneen ku dul Ghazali du ma wax qaala, damay tudd turam moom, qaala fulaan. Su ma waxee qaala te tudduma turam, Ghazali la. Kon li mu roote ci Ghazali bari na, la mu roote ci ñeneen itam bari na, lépp nag la boole ci ab téere. Wa xaytuma zakartu lafza qultu fa min maani qawlihim naqaltu. Léeg-léeg ma wax qultu, loolu samay wax la nag man, waaye maa ngi ko roote ci la ma liir ca ñoom. Fa kullu ma fiihi saxiixun uthbita, loolu moo ci am solo nag. Lépp la wér ci tasawuf te mëneesu koo weddi, loolu indi naa ko fi. Fa xassini zanna bihi wa asbita. Daati ñëw nag séddale xam-xam yi ñaari xaaj, te mooy xam-xamu sharia, xam-xamu zahir ak xam-xamu baatin. Xam-xamu zahir mooy rafetal say jëf, te mooy sharia bi. Xam-xamu baatin mooy rafetal say xaal, mooy sa dund xol, sa dund ruux. Waaw, al ilmu qismaani, wala al ilmu inda al ulamaai yanqasim li zahirin wa batinin sirran kutim, zahiruhu almuslixu lil amali wal batinu almuslixu lil axwaali. Waaw, kon mënoo koo ñàkk. Kon ndekete mën ngaa baax ci bitti te sa biir yàqu, te loolu dal na ñu bari, da dal sa sëriñ. Waaw, bitti bi baax na, mi ngi jëfee sharia beeg yépp, waaye xol bi baaxul, ruux gi doxul, dafa paan. Kon mënoo cee ñàkk benn ci ñaar yi.
Fa awwalun bismi tafaquhin du'i wa thani anhum bi tasawufin wu'i. Léegi nag faw nga jàng fiq, loolu nag moom mooy organisation bi mu indi, nga xam ne faw nga jàngi fiq nag ba xam sa diine, loolu mënta ñàkk dooru soobu tasawuf. Kon mënee su la tuumaal même moom ci tasawuf gi mu indi ne xam daa dàq xam-xam léegi teg ay jaamu Yàlla, déedéet, daf ne la nga jàngi ba sam njàng bënn ba wér ci fiq, nga sóobu ci tasawuf nag. Buñ nee fiq nag, xadiis ak alquran ak tafsir ak ulumul quran yëpp ci biir fiq lay dugg si, ndax mooy tax nga dégg àtte yi. Moo tax mu ne summa taqdimul fatal fiqha ala tasawufin wujubuhu qadin jala. Faman ila ixlaali lawalin tama halaka fi dunya bi xukmi al ulama. Képp koo xam ne dangaa neenal bu njëkk bi te mooy fiq bi, da nga sànku ci àdduna bii. Loolu borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci loolu, ndax léegi dootoo mën a julleeti julli bu baax, dootoo mën a woorati woor bu baax, say azaka, say nangam, say yu baree bari, sa at sa yi ngay defaree sa bitti moom dara du ci baax. Kon da nga alko nag fii. Waaye nag mënees na koo defar, man ngaa defaruwaat, man ngaa nangama nang, waaye wa man yakun bi thani zal ixlaali wala za ixlaali yahlik gadan bi xukmi dil jalaali. Nit mën naa baax le fii ba léppam jag fii, muy jullee ko woor a woor, ëllëg mu dem sawara. Ndax lan? Biir ga baaxul, biir ga baaxul. Moo tax mu ne fa waajibun ala al ibaadi turra jamcuhumu li kay yanaalu al ajra. Faaw nga boole ñaari, faaw nga dem jàngi ba sam njàng bënd, waaye faaw nga defar sa ruux ci tasawuf. Waaw, ca la wax ne wa man tafawaqa faqaha bila tasawufi fa du tafassuqin sarixin faarifi, wa man yakun bi aksi za fa innahu ila tazanduqin amalu sha'nahu, wa man li fiqhin, kookoo jara wax nag, wa man li fiqhin wa tasawufin jama fa huwa alladi xuqa lahu an yuttaba. Waaw, mooy ki mu doon moom, waaye dafay wone ki mu doon te mooy ki boole xam-xam boole ko tasawuf jub xocc, kooku lees war a topp. Kooku la doon moom, waaye doonu ko rek daati toog, déedéet, da koo bind, nga xam ne moom yoon wii la jaaroon. Loolu nag ci la defar ay nit ba bu fi jógee ñépp di ko jooy, ndax jikko yamu daan insérer ci nit, na mu meloon, na mu nekkoon ab sufiyanke, nam nekkoon ab defarekat, nam nekkoon ab kii, loola mooy raar ci àdduna. Donte mënees na koo topp ci ñi ko xamul wala ñi ko fekkewul, waaye ñam dundaloon moom danañ ko jooy lool ngir li mu doonoon ci ñoom, li mu doon représenté. Moo tax nag jikko yooyu ñu wax ak kilifa gu toll noonu ak loola mu defar ci ay nit, bu fi jógee bàyyi leen fi, ñoom danañ wéet lool. Donte ñun ñi ñëw gannaaw dinañ mën a jàngat mooy kan ci biir mbind, waaye ñoom la mu doon représenté ci ñoom dafay rëy. Waaw, tasawuf ga ca moom, fit wa ca moom, ngëm ga ca moom, ragal Yàlla ga ca moom, sopp yonent bi, wittaliko gi ñu daan wittalikoo ci jëmm ju tedd jooju def leen di kii. Moo tax sëñ Moussa Ka ca wayam wu yéeme ma marsiyam ba mu dooree déglul ma jooy jooy wolof, ma ngi cay wax lu yéeme, ñu jukki ci tuuti bayit rek. Moo naka mbir yéen ñi di mbër, ku mel ne man moo lu ci war, gumba gu ndaw gu mën la fer, ndeyam ne mes, lu ngeen ci wax. Loolu mooy jamono bi sëriñ bi làqoo. Mbindeef yi yépp a ngi gëlëm, dënd bi yépp a ngi lëndëm, baatin bi lépp a ngi ñu lëm, saaxir si lépp a ngi ne jalax. Boo xalamee ngën ji mbindeef bisam ba ndax ñu mën a giif ak xulafaawu ya ko wuuf, nga xam ne àdduna du sax. Keroog ba yonent ne meles, saxaaba yépp ne taxas, Abu Bakar Siddiixa des, wama Muhammadun la wax, te dafa gëm ba xol ba sooy, te teewu ko yuuxu, te teewu ko muuru di jooy, ba xel ma delsee mu ne suuy, ku dul ko bindoon du fi des. Waaw, ku dul ko bindoon du fi des. Mu ne Ku ne na ngéeja dee woon keroog, ku nekk fàtte say baraak, ruu yépp faatu nañ keroog, sun jëmm yee fi des di lox. Jiwaaye wuutu jooja waay, yii gaaya wuutu yooya gaay, mii mbëre wuutu woowa waay, mii mbira rëy ba weesu wax. Moo jaa ku deeti doya doy, bay fàtteloo bàyyi ki ndey, ku ne mu jox la lu la doy te soxla woogul ku ko jox. Boo ko joxee dina la jox, boo ko joxul dina la jox, te du la jey, te du la ñax, te du la wor, te du la nax. Boo ko moyee mu di la may, boo koy jëfal mu di la fay, boo ko bañee mu di la jey, ba xëy la not nga ne sërëx. Moo jaa ku deeti fobi koom, di buub di sànni niki dóom, di fob njirim yey defi doom, ba kenn du faale ndey ya sax. Tey fobi téere defi koom, du faale junneeki gëléem, ku ñëw mu jox la ba nga luum, kuy dem di ñëw ak ku fi sax. Di tagg far ngën ji mbindéef, ba faalewul yàpp wu duuf, ba faf yaram wa dafa loof, te xeeti ñam ya ne paccax. Di duggi xelwa ciy këram, yonnen ba jox ko fay ngërëm, te boo ko dee woowey dërëm du tax mu déglu la nga wax. Moo jaa ku deeti waxi mbóot, di sulli ay xam-xam yu xóot, ba sunu xol yi dootu root ca ndab ya Iblis defi ndox. Moo jaa ku deeti wax murit, lu koy fegal pexem mariit, di soppi dof mbaateb baliit muy cam su yewwu te forox. Kuy saafaraati ràggi xol, kuy deeti far tilimi xol, kuy deeti xooley gëti xol bay gis lu kenn mënula wax. Muy jàpp ceddoy defi seex, di fomp xol ya ba mu weex, génn ci àdduna ak bànneex, seytaane ak bakkan mi tax. Di soppi ruuya di defar, di jàpp ñaaw téef ya di far, di yokk dig ya ba mu sar, di gàddu tiis ya gën a wex. Moo jaa ku deeti taxliya, ba noppi daldi taxliya, ba noppi daldi taaliya, ba ku ko gis daldi ne ax. Ku deeti xamle tasawuf, te bis bu ñëw muy gën a saf, ba gaa yi delluy safi dof, garab yu ndaw yi soog a sax. Ndax ngir mi dellu yees a yees, ndax Yàlla am ca gaayu fees, mbaa gaayu soobu ba ne suus ca péeyi góor ña di fa wax. Wuy yoonu tarbiyaa ngi jooy, ngërëm mi def ñella ki mbooy, ci àddunaa ka mën a juuy te mën a wor te mën a nax. Tarbiya yow def nga njirim, ñàkk nga waaju saf xorom, nun ñépp ñoo ngi ne gorom, ney jën yu ndaw yu ñàkk dex. Soo doon jigéen ma ne la tey muurul ba jag dootu la sëy, far yi fi des duñu la doy, luñ jaayu jaayu duñ la nax. Allahumma salli ala sayyidina babil ula bi xaqi qaidil mala, yërëm ñu boole nu sarax.
Jërëjëf Sëriñ Modou, sa wax ji am na solo lool, indi nga ko ci anam bu nekk, lu nit tëx tëx dina ko dégg. La waykat ba waxoon rek, ana lasi nasara al ama ila adabi wa asmaat kalimaati man bihi samamun. Lu nit tëx tëx li nga wax dina ko dégg, muy wax joo xam ni dina xam ni kii wax ci xolam lay jëlee, waaye tamit jëlee na ko fu leer, ndax wax joo xam ne leer la moom faaw dina dugg ci xol. Nga tëjee ko wax ci Moussa Ka ja ba muy martial sëriñ bi, mu dem ba yëg ni sëriñ bi manqué na ci ñoom, manqué na seenug dund, na yonente bi manqué woon ci saxaaba yi ba mu leen wanee ginnaaw. Nga indi way yu am solo yooyu, jooyi wolof, diglul ma jooy jooyi wolof, mbër ma defar réew yi wolof, ba koo ci seeru ami yëf te wóotewul fi tali sox. Moo naka mbir yéen ñi di mbër, ku mel ni man moo lu ca war, gumba gu ndaw gumun la fer ndeyam ni mes lu ngeen ca wax, te amagul Ku ko omat te xamagul yoon wu jubit te munta daw baraw lorit te xel ma dof nopp ya tax xol bay xalam di firfiri rangooñu yool di car-cari cër ya ca des di barbari di jéem a jëf te ruuga lax. Dañ ko yemandi foofu, xëy na dañuy dikk sunu laaj bu mujj, muy laaj boo xam ni ci la ñuy tënkee waxtaan wi. Di sant bu baax nag mbokk yi, ndax jotaay bi bari na fu muy jàll te ñu ko soxla bari na lool. Rajo Sëriñ Mor Talla Fall boobu nga xam ne bu siiw la, mu fay yëngatu di Benno FM dina koy jàllale, Alxaq TV dina ko jàllale ci YouTube bi, waaye tamit Majalis Jóob Majalis dina ko jàllale, waaye fii Silaali Tasawuf tamit dina ko jàllale, muy waxtaan woo xam ni yi fi jaar yëpp nañ jàll ci jumtukaayu xarale yi nga xam ne moom la ñu miin ci sunu jamono ji. Suñu Moodu, suñu laaj bu mujj moo ngi aju ci Serigne Touba Seyxal Xadiim, ñi mu doon yar, wan façon njàngaleen, wan façon yar la leen jaarale, ndax dafa yem ci wax kase, ndax dafa yem ci wax ak jëf, wala def ko def ci ñoom ba ñu nekk ñoo xam ne fu nu dem dañ fay nekk ay royukaay. Loolu mooy laaj bi nga xam ne moom la ñu tënkee jotaay bi. Di sant ko gërëm mbokk yi nekk ci groupe bi yépp Alxaq Saabit, di ñaan Yàlla suñu borom subhanahu wa taala defal nu ak dégg ko jëriñu. Kon suñu Moodu, loolu mooy suñu laaj bu mujj bi, ndax xaw naa guddi lool foofu nga nekk te xam nañ coono yi nga jànkonteel ak ni nga sacrifice lu baree bari ngir amal jotaay bi tey. Mbokk yépp a ngi lay nuyu, di la sant tamit ci jotaay bi, bég nañ lool, xol yi sedd nañ. Damay wax ne jotaay bi dafa jokk ci jotaay bi démb ba, ndax sariya ak xaqiiqa ni ñu mën a duggantee, nga xam ne sëriñ bi moom dafa mat, dafa boole ñaar yooyu yépp, dafa boole lépp diine, nga xam ne côté boo ko xool rek di nga xam ne manqué wu ca dara.
Waaw, jërëjëf sëñ Moustapha. Wax ab yar nag bu yemee ci ay wax kese, su boobaa kenn du laaj li mu wax, ana ñi mu defar la ñuy laaj, ana ñi mu defar. Ndax ab docteur kat, ni ko wolof di waxee, bari ay taax wala bari lu mbind du wax ja, wax ja mooy ana ñam defar, ana ñam faj. Sëriñ nag docteur la ci aw nitam. Su fekkee ne dafa wax ay mbir rek te fajul kenn, wax comprimé bu nekk lu muy jariñ, waaye gisoo mu faj kenn, kooku dañ naan pharmacien la, waaye duñu wax de docteur la. Sëriñ nag du pharmacien, du caagin day wax ay garab, day fexe ba faj ay nit. Loolu nag la Sëriñ Tuubaa réussir. Loolu nag sëriñ si su bari wala sépp sax dañ koo réussir rek ci ñi ñu jamonoon teel, maanaam ñi nekkoon seeni taalibe jokk ak ñoom, waaye du forcément dañ ko war réussir ci ñeneen ñi. Tarbiya boobu mu defal taalibe yooyu, taalibe yooyu ñoo koy transmettre, mu ñëw ci ñeneen ñi, ñooñ di ko transmettre. Transmission boobu nag mën naa dagg ci diggante bi wala ak lëndëm dugg ci. Waaw, ak lëndëm dugg ci, ñu indi ci yeneen yu ci bokkul. Loolu boo koy xool ci tarixa yu nekk da nga koy gis. Man damay faral di wax ne lu bari ci tijaani gàmmu ñoo ci bari, lu bari ci murit yi muriti màggal, murit màggal, tijaani gàmmu. Loolu dafa bari ci réew mi yépp. Waaye nag ñoo xam ne dañ seen bët rek dañ koo teg ci sëñ bi di topp ay jéegoom, wala ñoo xam ne seen bët rek dañ koo teg ci sëriñu tijaan bi wala nangam nangam di xeeñcu ay kiiwam. Loolu mooy tumuranke toujours, te jamono bu nekk day gën a tumuranke. Yàlla nañu Yàlla teg ci yoon boobu, yoon bu tumuranke boobu nga xam ne bada ad diinu gariban wa sa yaudu gariban kama bada. Ñi yittewoo diine, yittewoo kilifa yi, yittewoo jaar-jaar yi, waaw, boole kook événement yi lu am solo la, waaye xëntewoo ay xew-xew kese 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 te xëntewoo njàngalem borom xew-xew yi, su boobaa foofa doxin ba dafay xaw a lafañ tuuti. Loolu nag mooy sunu cat ñun, moo des. Léegi ñun ñëpp faaw ñu dellu, waaw, faaw ñu dellu ci njàngalem kilifa yi, njàngalem mag ñi, waaw, njàngalem mag ñi. Buñ ca delloo rek danañ xam, wala ñu dellu ci ñi mag ñi defar. Ndax sëriñ bi radiyallahu taala anhu dafa defar ñu baree bare, mooy ñi mu àndaloon ñëpp. Te loolu feeñ na ci côté yu bari, feeñ na ci xasiida ak sëñ Xaalima Jaxate Kala moomu mosoon nañ ko fee indi.
Te mooy fi mu doon waxee murabbaw na, maanaam xasida gi fa mu ko tàmbalee moo neex. Mooy ñii taalibe Sëñ Tuubaa lañu, dañ ko mayoon am ngont wala am xëy ci toolam. Ba ñu noppee nag ni mu leen wasfee, mu xool leen daati wax li mu yëg ci ñoom, li mu gis ci ñoom, seen doxalin, seeni mbir. Ñii moom murabbaw na, maanaam ñii dees leen a yar moom, dañ leen a yar bañ ne cocc moom. Foofu loolu mooy baat bi njëkk ci way wi. Waaye murabbaw na qad gaddu min aswaatihim gadda ka absaarihim xatta yudannu ma an marda, maanaam dañoo sadd seeni gis, te loolu ak yar la gu mat sëkk. Sadd seeni baat, nga xam ne duñ wax di wëlwële di kii ca kaw seen kàddu, noonu lañ ko def, niñ def seen kàddu noonu lañ def seeni gët. Ñooñu waaye noonu nga gis da nga jàpp dañoo feebar, fekk nag buñ duggee ci tool yi nga xam ne ay jàmbaar dëgg fi dugg nag. Waaw, bañ duggee ci tool ya nag, fa xaabu wa aswaatul maawili lam taxib ka asyaafi badrin yowma xaqu nabi qadda, ak yu bare bare. Xëy na ñun mënuñu waxaat kii bi yépp parce que dafa xaw a guddi tuuti, waxtu wi jot na bu yàgg. Waaye am na ay baat yoo xam ne mënuñu koo ñàkk a wax, mooy la xaale ma Jaxate ka la wax ne ñoom bi ñuy ñëw ak bi ñuy dem yépp, walam yalqa minhum waxidun ajnabiyatan tuxaadihi illa wa huwa atraqa aw agda, maanaam képp ci ñoom ku taseeg benn koo xam ne jigéen la ab jàmbur, dañuy sëgg wala ñu beese seeni regard. Lii yépp ci sharia bi la. Noonu la wa ma rafau l aswaata illa bi zikrihim, foo dégg seen baat mu yëkkati ko sikkar la, du leneen. Wa ma axaru l awqaata naflan wala farda, yooyu yu am maanaam faatuñ li ñu may liggéey lépp, faatuñ benn waxtu, tàkkusaan ak tisbaar ak yépp yu fa fekk dañuy julli continuer lañ doon def. Ñii mooy ñi sëñ bi àndaloon. Ñooñ nag ñooy murit, maanaam baatu murit ci ñooñu la gàllu. Du képp ku wax ne man murit laa rek yow baat boobu daf laa gàllu yow. Ndax masalan suñ nee murit, ñun la murit mooy lan? Mooy ku namm dara, ku bëgg. Waaw, bëgg lan? Bëgg Yàlla. Bëgg Yàlla nees koy xamee, da nga koy jublu. Boo ko jubloo nees koy xamee, sa tànk day tege ci sharia, sa tànk day tege ci sunna, sa tànk day tege ci ndigali Yàlla yi, bàyyi tere yi. Ngay xool sëñ ba rek, fam sëñ baa jiitu ca yoon wa, yoonu murit wa moo ca jiitu, nga topp ci gannaawam yow murit bi. Waaye murit est-ce que mooy ki nga xam ne moom toppul sëriñ bi moom, est-ce que kooku mën naa tudd murit? Mënta nekk. Kon murit mi ngi gàllu ci ñooñu. Léegi ku bëgg a nekk murit nag da ngay teg foofa sa tànk, sinon yow yaa tuddee sa bopp murit. Moom mooy waxu sëñ Bay Jaxate ba, ndaxam ab murit saa su bëggee lu dul ndigal ak ngërëm dootu bennub murit. Murit dëgg yombul la yombay nga wax ne man ab murit laa te doo ab murit. Yëgal kat ne dunyaa ne am ndox la mel, te nag ab sëriñ moo di gaalug murit. Ndegam ab sëriñ moo di gaalug murit, moyul génn jëm fenn yow kii murit. Maanaam sëriñ bi mooy gaalug murit gi, te yow yaa ngi ci ndox bi, te yaa ngi ci biir gaal gi. Booy génn gaal gi rek yow bokkatoo ci ñi nar a sauvé wu, te sëriñ bi mooy gaal gi. Kon léppi sëriñ bi moom ngay topp, ca ngay nekk. Amoo lu dul pexe ba doo génn sëriñ bi, yow doo ko génn. Moo boo ko génne mooy génn nga gaal bi ci biir ndox mi. Su ko defee da ngay tëmb ci biir, boo moytuwul da foofa ngay jaare sànku. Mu ne ndegam ab sëriñ moo di gaalug murit, moyul génn jëm fenn yow kii murit. Ku génnul du lab mukk, kuy génn lab akay leb te yii yaara yàquk murit. Taalibe dafa ñëw ci sëriñ bi pour sëriñ bi defar ko rek. Ñun dañoo jokk ci Sëriñ Tuubaa ngir defaru. Defaru gi nag suñ ko gisul jëmmu jëm moom am na lu mu fi bàyyi, yooyu mu fi bàyyi ci lañuy defaroo.
Ci lañuy nattee suñ bopp, ci la ñuy xam ba xam ñun ay murit lañu wala déet, est-ce que jaar nañ ci yoon wala déet. Ndax ab sëriñ moom kuy sang la, day sang ab taalibe bu taq kese. Moo tax sëñ Bay Jaxate ne dangay sangloo yow, dangay sangloo sab sëriñ saw yaram. Kuy sangloo nit saw yaram nag pour mu lay sang, day fekk yow doo yëngatu, danga koy bàyyee lépp. Moo tax mu ne dangay sangloo sab sëriñ saw yaram, te boo yëngatoo kët mu daw laa murit. Xamal yow ne ab sang day sangu nit. Ab sang mooy ki nga xam ne dafay dem ci nit mu sang ko, te sang dee su ko def ku deewul. Ku dee mooy ki joxe léppam. Ndigali sëñ bi rek lay jëfe, ndax ndigal ya mooy alquran, ndigal ya mooy sunna, waaw, di bàyyi ay tere. Ndax dafa sëñ bi dafa mat sëriñ di tege ci yoon wi nga xam ne fa la yonent bi sallallahu alayhi wasallam tege woon. Kon yow miy sangloo ni saw yaram sab sëriñ, booy yëngatu mu lay bàyyi. Xamal yow ne ab sang day sangu nit, te doo gis mu sangit ku deewul murit. Sang buñ koy def nit day fekk mu dee. Doo fekk nit koo xam ne deewul, mi ngi ne jodd ak kiiwam, mu kàllaf mu mat sëkk, nga naan danga koy sang yow. Waaye loolu su boobaa danañ la xas, wala ñu yedd la, wala ñu yëpp waaro. Waaye suñ fekkoon kuy sang nit ku faatu, ñëpp kenn du waaro, nga xam ne loola mën a nekk. Kon ki ñuy sang mooy ki faatu. Ki faatu ci tasawuf nag mooy ki joxe léppam, maanaam mooy ki fanaa, jël lépp jébbal ko. La sëñ Abbas doon wax ca wala falam ba naan boo dajeeg sëriñ bi mat sëriñ, jébbal ko lépp, muy bakkan, muy doole, muy sa alal, lépp nga fob ko boole jënde ko Yàlla. Waaw, kon ku dee la ñuy sang. Ku dee nag mooy ki nga xam ne amul ak tànn ci diggam ak sëriñ bi. Li sëriñ bi digle moom fa foofu lay jaar, lim tere moom lay bàyyi. Te lim digle lim tere nag mi ngi ci njàngaleem yi. Mu ne kon mukallaf bu deewul ku koy sang mooy mukallaf bu deewul moom kenn du ko sang. Kon ki jox léppam sëriñ bi, ndigal yi li sëriñ bi bëgg, yoon bi bëgg jaar foofa lay jaar, kooku mooy murit. Kooka moo jafe nag. Léegi ñun ñëpp lépp jafe, murit daa jafe, tijaan jafe, lépp jafe. Waaw, ndax loolu foo ko seet rek gis ñoo xam ne ñu bari te yoon wañu woote woo jaaruñu fa. Noonu nga ko na ko sëñ Bay Jaxate noonu la amee ci yeneen tarixa yëpp. Léeg-léeg nga gis ci tarixa tijaan lu cheikh bind ne ku ko def dog ci tarixa bi, ay nga gis ay kilifa sax yu koy def, waaw, ak yu mel noonu. Léegi loolu mooy lan moom ma nga moo tax mu ne li lee tax ku tuddub murit yomba gis, li taa gis ku tuddub murit tey murit. Loolu moo taw a gis. Yàlla nañu Yàlla teg ci yoon boobu. Waaw, Yàlla jëm dëgg dëgg murit. Loolu moo jara ñaan. Te sag jokk ci sëriñ bi day dog nag su fekkee ne jaaroo ci yoon bi. Na noonu la amee ci turuq yépp, ci tijaan, ci murit, ci leneen. Sag wuyoo gi nga nekk ab tijaan wala nga nekk ab murit, loolu day dog. Maanaam boo respecté wul charte yi da ngay génn. Waaw, da ngay fay des di woote woo rek ba yowmal xiyaam, ndekete yow ndeke amoo dara. Yàlla na ci Yàlla musal. Ñu ngi gërëm ñëpp di sant. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen nuyu, leen ziar. Xam naa waxtaan am na solo. Ñu ngi sant Sëriñ Moustapha, santati Sëriñ Moustapha, waaye di sant tamit ganam gu mag di Sëriñ Mouhamadou Kama Thiaw. Waxtaan am na solo lool sëñ Kama, waaye Sëriñ Moustapha mi ko dalaloon tamit ak laaj yu am solo yi ni mu ko tëralee am nañ solo lool te ñëpp ko amee njukkal, ndax wax dëgg Yàlla fan yi mi ngi jëriñ sama classe gi bu baax a baax. Bu setee muy indi borom xam boo xam ne buñ ko dégloo dana nu jëriñoo. Sëñ Kama itam ñu di ko santati ci waxtaan wu am solo bi ak yéene jëm ci àndal ak ni mu xam-xamee dale ko ca wane ne tasawuf moom du lu sos waaye lu fi nekkoon la. Dema dem ba nag bi nga xamee ne ñu ngi bind Fànn yëpp ña nga xam ne ñoom la seen xam-xam màcc ci wàllug roox ak defar jikkoog yu mel noonu, bind ci fànn googu, mujj ñu di ko woowe tasawuf, mujj mu am ay xeeti doxalin sun mag ñi ñëw am xeer wuñ ca tànn woo xam ne bokk na ci yi gën a gaaw te ëpp njariñ, indi tasawuf bi nga xam ne moom Sëñ Tuubaa tànn ci waxi Cheikh Mouhamadul Bachir, muy lu am solo. Ñu ngi koy sant bu baax baax, waxtaan nu mu ko tëralee neex na, jaar ci diggante benn mag ñi nga xam ne daanaka foo dem fekk ko fa, nga xam ne boo demee Sëñ Tuubaa fekk mu ne kullu wirdin yuridul murida li xadratillahi walan yaxida sawaun intama ilal jaylaani aw intama li Ahmad at-Tijaani aw li sawahuma min al aqtaabi id kulluhum qataan ala sawaabi. Nga xam ne ñoom ñëpp rek dañ doon wane ne maanaa kilifa gu ne rek yaa ngay woote jëme ci Yàlla, doonte yoon yi mën naa bañ a doon wenn yoon, waaye yoon wu ci ne rek ci dëkk ba la jëm. Jàmmoo googu itam noonu ko sëñ Kama junjee, noonu nga koy fekkee tamit ci Seex Sidi Alxaaj Malik, muy wax ne sëñ Tuuba nachaa mustaqiman, ni ko addagaani nettalee ci Irwa un Nadim. Nga xam ne kon wane na ne sëñ Tuuba moom ba muy nekk tut tànk ci zaahir moog ba muy nekk mag ñooyam mës a jaar ci lenn lu ñuy tere. Noonu ngay gisee itam seen bayit yi doon jokkalante, Sëñ Tuubaa doon ko wax naa wa fi safal widaadi laa tartaabu, sell goo xam ne sama soppante sama diggante ak yow selle na noonu, bu ci sëkk sàkk, bu leen ci sëkk sàkk. Waaye itam noonu ngay fekkee Sëriñ Muhammad Khalifa moom Sëriñ Abdullahi Ñas di def ay bayit di melal Sëñ Tuubaa naan ku ragal Yàlla la, ku set la, géej la, noon daal naa cheikhun taqiyun aylamun alamun, cheikhun taqiyun naqiyun aylamun alamun, wa ma thanaa'i bi mutraax, wa ma thanaa'i bi mutriixi wa amdaaxi. Man ngay fekk itam Seex Baay Ñas di wax ci xasidaam ga ca Ruuxul Arab, di melal Sëñ Tuubaa ba naan ko al am jëdu ki gën a tedd, di ko tudde Xadimu Taaha. Qad qaala fi hada al majaali al amjadu Xadimu Taaha al Malikiyu Ahmadu. Noonu ngay fekkee itam Sëriñ Bu Kunta nim ñëwee ci Irwa, muy wax ne Sëñ Tuubaa dafa dem fa nga xam ne liggéey fa la neexe, bi mu ñëwee ci géej gi di ko seere ci moom seere yu rafet. Kon noonu nga gis ne sëñ bi noonu la doon nangoo wërdu Qaadir, nangoo ko wërdu Tijaan, di leen tudde ay aqtaab, di wax ne seen yoon day àggale Yàlla ci Yàlla. Noonu itam ñeneen ñi itam noonu lañ doon waxee ci moom. Kon benn googu nga wax ci diggante mag ñi, loolu dañ ci doon taaliq rek, day mel ni sax dañ ci doon laal, waaye moom rek xëy na waris na cee mën a guddal. Nga jóge ci jaarat ci ay point yu baree bari, ni ki sëñ bi ni nga xam ne noonu la doyloo woon ba nga xam ne soxlaalut kenn lenn, te loolu nga indi ci ay bayit yu am solo. Waaye sëñ bi itam wax ko ay ci béréb yu baree bari yu bokkut ci ay xasidam, comme fi mu doon waxee ne wa man takun fi rasulillahi xidmatuhu musaaxiba sidqi wal ixlaasi wal xasani falaa yaxaafu wala yarjul wara zamanan idil wiqaayatu tuxniihi anil kinani. Kon noonu nga ko melale sëñ bi, noonu la melale boppam, Donte indi nga ci ay bayit yu dul jeex, waaye wax na ko ci béréb yu bare bari yu bokkut. Anna ufawidu axwaali liman ajazu an xaali anfusihim ajza almasakini. Kon noonu nga ko waxee rek sëñ bi, naka jëkk rek noonu la ma sa doxe. Man zanna gayra allahi yughni aw yadur fa zaaka fi daarini zu kaddin wa dur. Addur wa nafu min aljabbaari laysa min alfujjaari wal abraari. Xeeti bayit yooyu bari na ci ay xasidaam yu baree bari. Addur wa nafu min alwahaabi laysa min al aadaai wal ahbaabi. Addur wa nafu min arrahmaani laysa min albidaani wa suudaani. Kon naka jekk moom Yàlla képp la mës a yaakaar, moom rek la mës a dimbandikoo, mës a soxlaal mbindéef yi dara, mës a jàpp ne kenn mën na koo wuññil lenn ku dul suñ borom, mës a jàpp ne itam kenn mën na koo jariñ ku dul suñ borom. In kuntu za xazanin aw kuntu za watarin daawtu za al ayni qabla arraai wa shiini wa huwa almuinu alladi la shay'a yucjizuhu wa huwa almukawwinu ma shaa aya takwini. Kon Sëriñ Modou Kama, waxtaan wi neex na, xam naa tomb yi sax day bari ci man ndax daa xaw a yàgg ba bàyyi fàtte yenn yi, waaye tomb boo ci dem rek Sëriñ Modou Kama indi na ci loo xam ne moom macha allah, loo xam ne itam dañ ci mënta ñàkk taaliq rek ngir rafetlu waxtaan wi, waaye doy na mujj mu daanu sax daa mel foofu la jeexale ci wàllug tuddoo sëñ bi mbaa yooyu te fekk yow li sëñ bi digle doo ci def dara. Yaakaar naa sëñ Cheikh Gueye ci la newoon, ndigal yi nga xam ne sëriñ bi digal na ko taalibe yi. Sëñ Saaliwu defe naa daana wax ne seytaane bokk na ci li muy def, li la sëñ bi digal da lay wax moom dong moo ko man, loolu moom moom dong moo ko man. Doon na ko nettali boo xam ne bu jotale la. Kon bayit sëñ Bay Jaxate yooyu sëñ Modou Kama indi doy na, ndax tuddoo sëriñ ba noppi te la sëriñ bi waxoon doo ko def. Waxoon ne sifaatu saadiqil murid bi ixtisaar arbaatu nadamtuha xawfa ixtiraar. Maa ngi jéglu baat bi nag, daa mel daa xaw a as-sidqu fi mahabbati cheikh abad summa imtisaalu amrihi xaytu warad wa maahu salabul ixtiyaari li xusni zannihi bila inkaari wa tarku al-i'tiraad alayhi walaw bi baatinin fi ma aqarrahu walaw bi baatinin. Maanaa melokaan yooyu nga xam ne noonu la ko xas sëñ bi waxee woon, nga xam ne boo toppee sëriñ lam la digal da nga caa war a tënku. Yow yoroo yooyu melokaan, yoroo melokaani al muridu saadiq, yoroo melokaani ab murid, nga xam ne comme noonu ko sëñ Modou Kama waxee kalmayita inda mughassil yuqallibuhu ma sha. Yow miroo noonu, li muy digle doo ci def dara ba noppi jamono yi nga di ko tuddoo, loolu defe naa ne du melokaani ab taalibe bu dëggu bu dëggu. Ndax ab taalibe bu dëggu moom day seet la nga xam ne moom la sëriñ bi digle mu tënku ci, seet la nga xam ne moom la tere mu ne ca, waaye ne ci lu la neex ba noppi saa yu la neexee nga ne man ci sëñ bi laa bokk wala man murid laa, boole coow lu bari, te yow ndigal yi daanaka yow diisu la ci seen, wala bokk sax lu la neex def, wala sax la sëñ bi tere ci nga dëkk. Loolu day mel kon xeetu nax sa bopp la. Kon sëñ Modou Kama indi na ci lu am solo. Loo xam ne daanaka jéglu kàddu gi, bayit yooyu ma doon jàng léegi daa fekk kàddu gi xaw a doy waar. Sifaatu saadiq al murid bi ixtisaar arbaatun nadamtuha xawfa ixtiraar alsidqu fi mahabbati cheikhi abad thumma imtithaalu amrihi xaytu warad wa tarku l-i'tiraadi mutlaqan walaw Bi baatinin alayhi fi ma qad ra'aw fi ma qad rawaw wa maahu salabu lixtiyaari wa maahu salabu lixtiyaari li xusni zannihi bila inkaari. Moom laa doon jàng far bu fekkee leerul yooyu laa bëggoon a wax. Kon dégg ndigalul sëriñ bi da cee bokk, ndax murid laa taxut ngay murid, murid laa taxut ngay murid. Kon sëñ Modou Kama daal waxtaan wi neex na, xam ne nga liggéey bu am solo bi nga xam ne sëñ bi def na ko ak melokaan yi nga xam ne sëñ bi melowoon na ko, nga xam ne Yàlla képp a ko ñoroon. Xamle itam taalibe yi lan moo leen war ci jamono ji, war a delluwaat ci njàngaleem sëñ bi. Waaye nga ñëw ci laaj bu am solo itam loo xam ne daa mel ni démb am na ku ma dégg ñu ne laaj na ko ci groupe bi, man nag jotuma koo dégg, muy laaj bu xoromoo xoromoo nga xam daa mel doon jéem a junj ne sëñ bi xëy na daa mel tanzir la gis ci moom, maanaam di théoriser yi dem nii rek, waaye doorul lum teg ci lum tatbiq ba génne ci ay nit ñu mel noonu. Loolu nag moom xam naa defoon naa ne sénégalais buy xalaat loolu moom amatul moom. Sénégal gi nu si mën a dundee di xalaat loolu ci Sëñ Tuubaa, ndax lu ci waaye néew néew xam-xam defoon naa ne nag mag ñi nga xam ne ñoo waroon sëñ bi te bari lool, ñooñu kenn ku nekk defar mbooloo au moins da nga ci xam ñaari nit moom, koo xam ne demoon na sax ba jàngaleetut kese, dem ba ne rabbi asxaabaka bil himma, loolu la jëlee ci kilifaam. War a xam ña desoon ca daara jamono bi ak ñi ci dolli ko waat ak ñim tarbiwaat ginnaaw bi ak ba ñu sancaat faneen wala sax ñu sanc faneen ci diggalam defaraat fay nit. Defe naa ne ku toll foofu ci taarixu Sénégal, man bi ma dem naa sax ba ci waaji duggaat ci bëccëg ba ma yàgg ma ne kii daal defe naa ne foogu ma ne jar na tontu. Waaye sëñ Modou Kama ñëwaat na ci ñi nga xam ne ñi ne woon ak sëñ bi ak ni mu doon ni mu leen lim doon defaree ak ni nga xam ne koo ci seen rek Alxuraan ak sunna juy dox lay doon ci ay def yu menam ak i waxam mboolem ñi ko waroon tam tarbiye leen noonu lañ mel. Sëñ Modou Kama junj na ci junj bu am solo, koo ci jël rek daanaka mën nga caa yam, mën nga caa def waxtaan. Mag ñi ko waroon ñi mu tarbiye leen, koo ci jël rek loo soxla ci Alxuraan ak sunna mën nga ko génne ci jikkoom. Moo tax ki doon wax naa xam naa day mel ni da doon tanzir, day mel ni moom lim xam ci taarixu sëñ bi bëriwut. Loolu nag day mel ni ñu bëree bëri moo leen di dal ci suñu doomi bàjjan yi. Kon sëñ Modou Kama ñëwaat na ci junj bu am solo ci ñi nga xam ne ñoo doon may am xëy sëriñ Qaadi ma Jaxate. Xam naa kon dañ ci doon barkeelu rek ñu yemandi fii te waxtaan boo xam ne boo ko toppee doo ci doo da ngay wax di dem rek, ndax waxtaan wi daa neex. Sëñ Modou Kama ñu ngi lay sant bu baax, di sant sëñ Moustapha mi la dara doon, jërë ngeen jëf.